Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla def nu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Dellusiwaat fii ci Mbadiar TV, ngeen ko baaxoo def yor-yor bu ne, ànd ak yéen ci ndénkaan, émission bi tudd Ndénkaan. Mbokk jullit yi, ndax àdduna day bëgg a jeex, ndax ñàkk a doylu day bëgg a jeex. Ba ñu baax ñi fi nekkoon, tabaarakallahu, fañ tegoon seeni tànk, ñi fi bàyyi ñi fi, yal na Yàlla gën leen dëgëral. Waaye benn jikkoo ngi nii tey, dëkk boo dem mën ko lëmbaaje. Dëkk boo xamee buñ masaan dégg ku sàcc dañuy tiit. Tey kenn mënatul denc ci kër yi. Soo dencee sa xar ñu sàcc, soo dencee sa fas ñu sàcc. Am ñoo xamee dañuy wër di triande. Am na ñoo xam ne tabarakallahu mën nañu sàcc sa fas wala sa xar wala sa nag, te ki ko sàcc kat mi ngi ànd ak yow sax amaana ci sopp gi di la réeral. Waaye kon ñun fan lañu jëm? Bàyyeetuñu rajo yi jàkka yi, bàyyeetuñu mbalaan wasifa jàkka yi, bàyyeetuñu tàpp yi. Lépp loo xam ne am nga ko ñu koy sàcc. Waaye ñun naka la ñuy def? Te boo ko seetloo, ña ko jël ñépp turu jullit lañu. Da nga yeew saxar doo am jàmm. Dëkk yu bari sax danañu jël xale yu góor yi ñuy garder ak a xool, ndax ña ca nekk ñëpp lu leen leer na am nañu ci jub ak ku ci jubul, noo leen di xàmmee. Wala ñoom buñ ca bokkul mën nañu toog ci dëkk bi, mën a xam dëkk bi nelaw nañu wala nelaw. Waa kon mbokk yi, man day jaaxle naa, moo tax may woote yéen ci groupe bi wala yéen ñi seetaan Mbadiar TV ci WhatsApp beeg TikTok bi. Ay waay, tontu leen ma ci te jàllale message bi. Ku ko jàll, Yàlla faj say aajo. Man ngeen woo 76 751 71 45 wala 70 791 61 03. Boobu mooy WhatsApp bi. Bis bu nañu déclaré sàcc nañ ma rek. Te li ma jaaxal, bu dee xar yi, bëy, li ci ëpp duñu feeñ. Te léeg-léegi mu feeñ, buñ ko toppee nga xam ne ñii la sàcc dañ laa xam wala ànd nañu ku la xam. Sàcc yi dañuy jeexal réew mi. Kon nu gën a góorgóorlu. Yal na Yàlla sàmm réew mi ak ñi ko jiite. Ah, ku ne nag mi ngi naan sécurité bi doy, waaye ñun de buñ juboon sécurité bi doy. Te nag mënuñu dëkk bu ne ñu teg fa ndaw bu leen di garder. Kon kay ñun nanu organiser suñu bopp tey garder. Bu nu gisee lu nu jaaxal, fan ko war a jaar? Dëkk bu ne am nga chef de village. Chef de village boobu woo ñam war a woo. Su ko defee, tabarakallahu, lépp dina leer. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Ñuy gërëm nag auditeurs yi ak auditrices yi ak ñu ni seetaan ñépp. Wax dëgg Yàlla, dinu bàyyi xel. Bàyyi Mouhamadou Lamine Ngiraan ca dabal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mi ngi seetaan. Ah, góor waar ca waareen moom day vidéo bu dugal mi ngi koy seetaan. Képp ku bëgg a participer ci émission bi, bu dee WhatsApp la, mën ngaa vocal 70 791 61 03. Ci émission bii di ñëw nag ci la ñuy dugal sa wax jooju. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen programme Mbadiar TV. Jaajëf.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono.
Bàyyi ko fii ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.